Ci penc mi askan wi ak télévision Futurs Médias, bisimila. Gannaaw bi ñu leen nuyoo, fas yéene dikk ak yéen ci ataluk xibaaru marax gi, ma feggoo ci ak Mouhamadou Papis Diaw. Papis, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Papa Ngagne, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan tey jii ci li ci penc mi.
Xibaar yi ñu xëyandool dina ci bokk tontu bu tukkee ci ki amee kàddu président de la République Macky Sall ci kàddu yi Abdoulaye Wade yëkkati jëmale ko, xam le ne daal bu fekkente ni joxuñu ko ay otoom, jàppale ni ay élection du fi am. Ci wàllu xibaar ba tey, premier ministre Abdoul Mbaye wax na lu toll ci 300 millions fas yéene nañ ko dugal fële ca Ndar ci wàllu liggéey bi gouvernement bi mu gàddu fas yéene amal foofa ca Médina Gounass. Ñoom ñi ngi waajal lii di wàccaayug nawet bi ñu fas yéene dugg. Médina Gounass nag, ku ko wax wax nga mbënd, tax na ñoom fi mu nekk nii ñu ngi gàttandu taw bi di ko waajal xoddeeku ca ba ñu lakkaleegul. Focus bi di taxaw seetlu bi, jàpp leen ko dafay dellu ci kàddu yi président Abdoulaye Wade yëkkati jëmale ko ay otoom wala élection du fi am. Loolee la ñu ko fas yéene jagleel tey, muy taxaw seetlu bi. Tàggat yaram, Papis Diaw la nes tuut. Mbokk yi, ñu dikk ak yéen ci yaatal gi. Dañuy dem, mbokk yi, fekki Ibou Diouf. Moom xam ngeen ni ma nga ca Ndar. Foofa ca Ndar nag, la fa xew mooy conseil des ministres niñ ko doon amalee alxames ju jot fii ci palais de la République. Président Macky Sall daf ko am fent bu yees bu mu ci amal, def ko foofa ca Ndar. Ñu bari nag gis ni guléet la, donte am nañ ci yaakaar. Dañ ci ànd ak Ibou Diouf ak Papa Khali Ndiaye. Kon élément boobu jàppandiwul, dañuy daal di kon dikk ak ki nga xam ni moom mooy Papis Diaw, mu dikk ak ñun ci actualité bi. Papis Diaw.
Jërëjëf Papa Ngagne, ñu tàmbali kook li nga xamante ni moom mooy li ñuy tuppee réaction, maanaam tontu gannaaw bi Maître Abdoulaye Wade yëkkatee ay kàddu ne daal fa bu ñu ko delleewul ay otom, ñàkk it respecté ay ministre am, dëkk bi daanaka duñ fi am élection, te dañ ko def si loo xamante ni daal day yëngatu ba maanaam daal day ingouvernable. Ci loolu nag, ki yor baatu président Macky Sall di Abou Abel Thiam ñaawlu trop li nga xamante ni mooy li président Abdoulaye Wade wax. Sans ñu sori nag, dañuy rek ànd déglu kàddu yi nga xamante ni moo tukkee ci ki ŋànk baatu président Macky Sall di Abou Abel Thiam.
Menacer état wala da ngay menacer population pour ne leen que élection du fi am, loolu dafa sax ñaaw, dafa ñaaw ci kàddu képp ku mu mënta doon. Astamaak nag koo xam ne chef de parti nga astamaak aussi koo xam ne ancien président de la République nga. Lenn nag moo leer, moo di ne réew mi élection dina am, kenn mënu koo teree am. Ku am sa problème da ngay dem ci yoon nga joytu ko foofu, yoon jugé. Waaye ku am sa problème jéggi yoon, bëgg a créer situation boo xam ne du yoon ci dëkk bi, mais yoon dina dal sa kaw.
Abou Abel Thiam yor baatu président Macky Sall. Ñu desandi ci wàllu réaction yooyu gannaaw bi kàddu yi jubee jóge ci Maître Abdoulaye Wade foofu la ca Saint-Louis. Ministre bi ñu dénk wàllu yoon di Aminata Touré moom it nee na naam daawul sax di tontoog tontante ci lu mel nii, waaye nag bii lu doy waar la. Moom it la ñuy ànd déglu ba léegi ci wàllu réaction.
Cour bi, man sax du may faral di comme def ay commentaire ci président Ablaye Wade, ndax mag la, mag vraiment dañu koy sagal. Ñun loolu la ñu jàngal, man daal loolu lañ ma jàngal. Doo bëgg di weranteeg ancien président, ndax ancien président dafa am lu ñu naan droit de réserve. Bu fekkee ne pare nga, nga am vraiment élégance su bàyyi ñi fi ne ñu liggéey, nga ñaanal leen. Li ci li mu wax nag, pour tontu ko tontu bu rapide rek ak bu teggi ne mooy bi mu fi newee cour baa ngi fi woon, def na fi 12 ans ba dem. Cour boobu nag mooy continuer liggéeyam. Audit yi ñu yóbbu tribunal, moom moo leen commandité woon. Moom ci boppam moo xooloon yenn entreprise, yenn ministère, ne ñii ni ñu doxalee jaaduwul, dal di yóbbu audit yi justice. Waaye nag à un moment dañ ko fa bloqué woon, certainement pour des raisons politiques. Léegi nag comme dañu ne politique ak justice dañ leen bëgg a séparer, nee nañ justice ngeen continuer def seen liggéey. Bu ko defee, ah, ñi nga xam ne amuñu lu ñu reproché seen bopp, buñ tëddee nelaw. Ñi nga xam ne nag dañ leen reproché, ñu def aussi li yoon rek dal di wax.
Ñu wéyal xibaar yi nag di wax ci li aju ci li ñuy déglu fan yi yëpp ñi nga xamante ni ñoo amoon ay ndombal tànk ci régime Maître Abdoulaye Wade foofu la ci division des investigations criminelles. Ki nga xamante ni moom mooy Amadou Kane Diallo Déggaat nañ ko moom jàkkaarloo na ak waa enquêteurs yi muy division des investigations criminelles. Tey jii ci suba ki yoroon nag COSEC ñibbi na këram gannaaw ba mu fa defee lu toll ci 3 waxtu. Waaye nag ba mu génnee deful déclaration. Ñuy fàttali it ne Amadou Kane ñu ngi koy toppee lu jëm ci wàllu li ñu yëngal dossier yi nga xamante ni moo jipoon ci 2008 ci wàllu ARMP ak it IGE, lu jëm nag ci rapport yoo xamante ni daal dafa daal njort ne amul am na lu lëndëm ci li nga xamante ni moo jëm ci service yooyu la mu ŋànkoon. Dañuy nag dellu ca Saint-Louis, wax ne li nga xamante ni moom mooy région bu Saint-Louis dana bénéficier wu lu toll ci 300 milliards, muy décision boo xamante ni conseil des ministres moo ko fa jël ngir nag dooleel gox boobule ci dayoom ak na mu toll ci ab programme boo xamante ni dana aaju ci wàllu napp ak urbanisme. Ñu ànd déglu ki nga xamante ni mooy njiitu jëwriñ yi di Abdoul Mbaye ci micro Faty Dieng ak Khali Ndiaye.
Ku nekk mën na fàttaliku ne boobu xëy na Sénégal nekkadul indépendant, waaye grand conseil bi njëkk a daje fii Saint-Louis la daje woon en 1957. 2012, 2013 ak 2014, ci 3 at yi ñu nekk ñuy waaj, lu ëpp 300 milliards jàpp nañ ko war ko jëmale ci koom-koomu Saint-Louis ci wàllu investissement. Muy investissement nag yoo xam ne dafay war a jublu ci wàllu mbéy, ci wàllu sàmm, ci wàllu agriculture, ci wàllu tourisme. Loolu yëpp daal waxtaan nañ ci.
Ñu nag xuus jàll ci wàllu bateau le Joola. 10 at gannaaw bi njaaxum boobule amoon, comité d'initiative pour l'érection d'un mémorial musée yaakaar ne daal li nga xamante ni mooy dossier Joola bi dañ ko war a yëngalaat, ndax daal ñi nga xamante ni ñoo jalgati yoon dafa war a dal seen kaw. Comité bi it sàkku ñu daal génne li nga xamante ni moom mooy bateau bi suux. Ñu nag jàkkaarloo woon tey ak wéy taskatu xibaar yi. Ñu nag déglu ki nga xamante ni mooy Massadine Aydara, nekk membre comité boobule, di wax ci micro Marie Christine Mendy.
Te ñu jàpp ni mun ñu wax ni 2000 personnes dee na, 2000 nit ñu nga xam ne dee nañu, faatu nañ ci biir bateau le Joola. Ñu ne responsable bi rek kenn la rek, moom mooy commandant du bateau bi. Ñuy ñaan autorité yu bees yi ñu ubbiwaat dossier bi pour xam lu ci war, lu taxoon ñu tëj ko noonu. Orphelin yu nga xam ne ñoom depuis 10 ans ñu ngi leen di dig, di leen di dig, di wax dinañ def lii, dinañ def lii, defuñu ko. Gouvernement Wade dafa xaar ba janvier balaa ñuy ubbi campagne électorale bi, ci la war a jël décision jox leen ku nekk 4000, 4000, te duñ ku nekk dafa tànn ñu nga xam ne amuñu 19, benn parti la jël, ñu la jox, ñeneen ñi mu bay leen, joxul ñu leen dara. Lu jëm ci wàllu bateau bi, dañuy ñaan bateau bi ñu renflouer ko, ñu xëcc ko, parce que mun ñu nangu bateau bi ñu bàyyi ko noonu ci océan bi noonu quoi, muy flotter, parce que ku nekk mun na dem foofu, ku nekk mun na fa def lu ñaawteef, ay ñaawteef, te loolu gis nañ ni rafetul.
Xibaar yi tàggat yaram yi ñu wéy mbokk yi ak yéen ba tey ci xibaar yi marax yi di ko wax ca la xew ca Ndar, muy conseil des ministres bu jëkk gouvernement bu Macky Sall amal ko foofa ca Ndar. Dogal yu am solo nag waa Ndar ñi ngi koy xaar ci conseil des ministres ba, donte am nañ ci yaakaar bu yaatu. Dañ ci ànd ak Ibou Diouf ak Papa Khali Ndiaye.
Dogal yi bàyyeekoo ci conseil des ministres décentralisé bu Ndar laaj na ab xaarandi. Taskatu xibaar yi fi bari woon lool nag dinañ taxirluwaat rek ay waxtu laata ñuy xam li fa soxee ko.
Lu bare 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 saytu nañ ko démb, soumettre ko tey ci conseil des ministres. Jël nañ ci ay décisions yu am solo pour l'avenir de la région de Saint-Louis ak avenir u ville de Saint-Louis. Yooyu laa ne dinañ ko faram-fàcce ci communiqué du conseil bi nga xamante ni ngoon gi booru 20 heures dana génn.
Ndaje bi nag may na njiitu réew mi mu ñëwaat rek ci solos conseil des ministres yi ñuy décentralisé di ko yóbbu ci yeneen gox yi.
Waaye dama amoon xalaat ci bi may def campagne que war nañu mën pour dundalaat askan wi, dundal région yi, léeg-léeg ñu génnee ci Ndakaaru, génne ko ci palais de la République, Conseil des ministres ñu indi ko ci benn région. Ak ministre yi nga xamante ni seen domaine bokk na ci wàll yi ñu war a étudier, waxtaanee problème mu développement bu Ndar ak bu région de Saint-Louis.
Ndaje bi nag mu ngi amee woon ci salle de délibération bu conseil régional bu Ndar. Fii nag histoire am na lu mu fi wax.
Moo tax ñu tàmbali ko tey fii ci Saint-Louis du Sénégal, ci salle bi nga xam ne balaa Sénégal di am indépendance fii la assemblée territoriale doon daje, mu mel nu donc assemblée du gouvernement.
Doomi Ndar yi di rafetlu xalaat bi ni mel, tey xaar rek lii di ñàkk xëyu ndaw yi ak lépp lu aju ci wàllu tourisme ak yeneen jafe-jafe yi ñuy fekk fii ci Ndar am ay saafara. Alxames bi di ñëw nag, gouvernement bi dinañ dem fële ca Kaolack amal foofee beneen conseil des ministres décentralisé.
Du Ibou Diouf rek la télévision Futurs Médias yebaloon foofa ca Ndar. Kii di Faty Dieng ma nga fa woon, moom itam taxaw na seetlu ci wàllu assainissement bi muy HLM. HLM gox la bu nekk foofa ca Ndar. Wàllu cet gi nag doon na fa jafe-jafe lool, waaye jëwriñ ji ñu dénk wàll wi, Cheikh Bamba Dièye, jël na ci ay taxawaay boo xam ni daal maanaam indi na ci saafara ci fan yu néew. Noone la ko diggee waa Ndar. Ñu ànd ci ak Faty Dieng ak Khali Ndiaye.
HLM di ab gox bu nekk Ndar Géej. Fii nag wàllu cet doon na fi jafe-jafe.
Ñun jafe-jafe buuse yi, gis nga lii baaxul, santul Yàlla, amuñu làmp, regaal yi bon na, dëkk bi bon na, dëkk bi salte na, amuñu fu nu noyyee, du nu mën a noyyi. Mbalit yi bu ñu ñëwee tey, bu ëllëgee du nu ñëw, bu gannaaw ëllëgee du nu ñëw. Dañu bëgg nu defal nu sunu quartier bi ba mu baax, defal nu sunu quartier bi ba mu leer nañ, mel na quartier yëpp. Loolu la nu soxla.
Dañuy gasi kan, dañuy dem ci seen kër voisin yi, dañuy taxawaalu ci mbedd yi, amuñu douche, amuñu fu nu sangoo, amuñu dara. Te loolu nag gënalun bu doon sunu sago 3 HLM yëpp dañuy bokk nekk ci jàmm. Bu ko defee mu set, suuf si sunu doom yi di footballé, benn poussière wala benn microbe bañ ci génn, ñu mën a am jàmm.
Mairie bu Ndar Géej, ngir jàppale askan wi ba seen dëkkuwaay jaar yoon, taxawal na ab projet boo xam ne ci xayma toll na ci 80 millions.
Yàkkamti bi nga xamee ne population yi am nañ ko, donc mënatul xaar, lu gaaw lu jàmp lay doon, ndax du lu ñuy wuti, lu ñu am la ba pare. Li ci des nag mooy jaarale ko ci yoon yi mu war a jaar, appel d'offre yi dem, nit ñi dellu ñu liggéey ko ci anam yi gën a rafet. Mais li ci gën a am solo mooy déglu gi nga xamee ne ak kontaan teg mbégte gi Ndar am tey jii si accueillir président de la République du Sénégal.
Jëwriñ bi ñu dénk wàllu assainissement ak hydraulique dalal na xelu askan wi yeewoo HLM.
Assainissement boobu aussi, état bi dina ko jël en charge. Donc ñu ngi rassurer population yi ni gouvernement wu président Macky Sall gouvernement de rupture la, gouvernement d'action la. Soxla askan wi moo ko tax a jóg, te incha Allah nañ def suñ kéemtalaay kattan pour problème mu askan wi ñu jublu ci.
Liggéey bi nag dinañu ko door ay bés yu ñu dëgmal, muy loo xam ne doomu Ndar yu HLM ñi ngi koy rafetlu.
Mu nekkoon Omar Gueye, jëwriñ ji ñu dénk wàllu assainissement. Jàppaleen ko lu toll ci 80 millions la ñu fas yéene dugal ci assainissement bi ci HLM foofa ca Ndar. Ñu des ba tey ci wàllu mbënd mi fii ci Ndakaaru, Medina Gounass. Ñoom taw bi dikkagul, waaye yàkkamti wuñ ko. Bu ñee di baaw naan, ñoom ñi ngi def ay pexe yu ñu mën a muccee ca ndox ma, ndax ndox ma moom mooy seen loraange. Ñoom ñi nga xam ni ñoom ñooy waa Medina Gounass dëkk foofa ca Géejawaay, dañ ci ànd reportage bi ci Aminata Mbaxe Sow def.
Nawet bi di waaj, ñi dëkkee ci banlieue bu Ndakaaru nekk ci tiitaange. Fii ci commune d'arrondissement Médina Gounass, taw bi wàccagul, waaye xel yaa ngi ci mbënd mi.
Suñu tiitaange dafa bari, ndax déjà boo xoolee tali bi da ngay defee ne démb la taw. Depuis nawet daaw ba ren boobaa léegi tali baa ngi fees chaque jour ndox. Bar bu yàggul dara lañ ko setsetalaat, manquaat ko. Chaque une semaine daanaka dañuy taal moto pompe yi di manque. Bassin bi mu ngi déjà mu ngi fees dell, kenn manque ko. Déjà léegi bu nekkee dañuy xaar loolu di xaaraat ba nawet bi jot, dootuñu am fan, dootuñu am fu ñuy évacuer ndox mi ci kaw tali bi, duñu am fu ñu koy yóbbu.
At mu ne mbënd mi jur ay jafe-jafe ca Médina Gounass, loolee ñi fa yeewoo bëgg mu dakk.
Li ñu bëgg mooy mu def ñu créer fi benn solution durable boo xamante ni heure bu tawatee ndox mi jaar ci rigole yi comme ni ñu ko defee ci gox yëpp.
Gouvernement yi moom moo yor responsabilité bassin yi, parce que mairie bi aussi amul moyen vraiment pour jël ay moyens def ko ci biir bassin bi, mairie bi amu ko. À peu près am nañ fi normalement 5 moto pompes yoo xamante ni bon capacité bon de 220 mètres cubes.
Mouvement ànd suqali Médina Gounass di fàttali Macky Sall li mu leen digoon ci campagne électorale.
Lotissement tamit loolu dañ ko soxla, parce que il faut mu ñu am benn yoon solution bu durable ñu lotissé gox bi, ndax gox bi ñëpp gis nañ ni mel tey jii. Maar day taale bu fi jéyya amoon, oto bu mag du fi mën a dugg.
Ñu def encore canalisation.
Organisation bi dàqul wàcc ci mbeddum Ndakaaru yi ngir ñu faj seeni métit. Ñuy ñaan nguur gi mu càmbar xaalis bi ñu dugal ci plan Jaxaay.
Bu ñëlay muslu ci ndox mi di waa Médina Gounass, ñi nag ñi ngi sant Yàlla gannaaw bi ñu tàggaliko ak ndox mu bon ma nekkoon foofa ca Parcelles Assainies unité 7 jàpp 5. Ñoom seen jafe-jafe jeex na, seen coono mën nañu ne jeex na, ndax lii di émissaire Cambérène ba defar nañu ko. Waaye nag bari na fa ay jeexitali yàqu-yàqu yu mu fa bàyyi. Bokk na ci tali baaxatul, te itam am na ci ay jàngoro yu mu bàyyi ca askan wa. Fatimata Ba ak Jaafara Ba ci leeral liñ ci indi.
Ña dëkkee ca Parcelles Assainies unité 7 ak 5, seeni coono jeex na. Canal bi doon ball ca rond-point case bi defar nañ ko, muy li ñuy rafetlu.
Ndox mi sonaloon nañu lool, ndax bi ndox mi amee ba tey li ñuy togg du jeex, ndax kenn mënut a jéggi ñëw jaar ci ndox mu bon mi.
Waaw, sant Yàlla bu baax rek, parce que ndox mi sonaloon na ñëpp, du Parcelle rek, Géejawaay ba Parcelle ñëpp la sonaloon.
Ndox moomee jural na leen ay jafe-jafe yu bëri.
Tali bi yàqu na bu baax, ndax oto Sotrac lu ci bari sax waa Sotrac ñooy duy seen i camion andi fii ay xeer pour mën seen oto yi mën a jàll, sinon duñ jàll, ndax tali bi ni mu toojee dafa metti. Seen oto yu bees yi yëpp yu ci bari dañoo yàqu.
Man mi damaa sangu benn timis di wàcc, bi ma demee ci pharmacie, borom pharmacie bi ne ma ndox mi ngeen di noyyi la moo leen di jox feebar ak poussière bi.
Loolee tax ba ñu tiit ci seen wérgu yaram, ñuy sàkku ci nguur gi mu jàppale leen.
War nañoo ñëw pour désinfecter affaire bi ndax nu mën a am jàmm, ndax poussière bi bari na trop. Waaw, te affaire bi il paraît que dafa ànd ak acide. Acide boobu mu àndal nag nu koy noyyi fi mu ne nii baaxul ci nun.
Jàpp naa ne képp koo xamante ni yaa ngi fi nekk di daan sa doole, yaa ngi ci danger, parce que ñoo ngi dund li ñu gisoon, li fi ndox mi def ak li ñu nekkee nii. Loolu daal laa xamoon ne bu ñu ci gouvernement bi dimbale woon, jéem a ñëw jéem a seet nu ñu koy saafara, dina ci am solo.
Ci fàttali, gouvernement bi moo jël dogal dakkal projet émissaire Cambérène bile ni ko ñu fa dëkkee bëggee. Defaragum nañu canal bi laata ñuy am feneen fu ndox mi mën a jaar.
Tàggat yaram, Papis, dañuy dellusiwaat ak yow ci yaatalu xibaaru tàggat yaram yi.
Jërëjëf Papa Ngagne, ñu tàmbalee kook éliminatoire mondial 2014 mu aju ci zone Afrique, mu ñaareelu journée. Nu jàppit ne ci programme bi ci li soxal Sénégal samedi lay joué digganteem ak Ouganda. Ci même poule bi nag ci beneen match bi muy am dimanche diggante Libéria ak Angola. Nu fàttali it ne gaynde yi jóge nañ fi tey jii ci suba wutali dëkk boobule di Ouganda pour jongante fa samedi digganteem ak seeni naataango. Nu jàpp it ne équipe la bu ñu ragal ci si dëkkam ndax musufa tërëf moom Ouganda. Muy nag wane it ne match bu am solo la, te it match buy métti la xëy na ci sunu gaynde yi nga xamante ni ñoo fay dem pour sàkku fa résultat bu favorable, moo xam victoire wala it nul ci seen i ay prévisions. Ñu nag dellusiwaat ci li nga xamante ni moom mooy melokaanu match boobu la ànd si ak Chérif Dia.
Tel éliminatoire Coupe du monde ci atum 2014 ca Brésil, Ouganda moom moo nekk adversaire bi nga xamante ni moom la Sénégal war a dajeek. Mbir mi nag narul yomb ci xale yi Joseph Koto yi, ndax ñii di Queens yi di waa Ouganda yi, ñoom daanaka ñoom ñooy favori yi bu nu seetloo résultat yi baax yi nga xamante ni bu ñuy football seen dëkk moom la ñuy am. Firnde li mooy éliminatoire yi ñu weesu ci Coupe d'Afrique bi, ñoom daan nan Angola ak Guinée-Bissau ci score 2-0 ak 3-0. Balaay loolu ñoom daan nañ fa Nigéria ak Ghana di équipe yu mag ci wàllu football. Même bu dul seen dëkk tamit, ñoom buñ génnee di football yenn saa yi ñu def ay jaloore. Li koy firndeel mooy bi ñu demee ca Angola ngir football ak moom weekend bii ñu génn, ñoom dañoo niil, ndam demul ndam dikkul. Match bi kon nar naa neex bu ñu xamee ni ñi nga xamante ni ñoom ñoo ànd ak Papis Demba Cissé di joueur Sénégal yi, ñoom demun fa rek ngir yaacaaral.
Jërëjëf Chérif Dia. Dañuy nag dellu ca Saint-Louis bi nga xamante ni jëwriñ bi ñuy dénk wàllu tàggat yaram di El Hadj Malick Gakou def na fa doxantu nemmeeku lu aju ci chantier yi ci stade bu Médina pour nag xool fan la liggéey yi toll. Mu nekkoon nag ci prétexte conseil ministre bi fa am foofu la ca Saint-Louis. Ci ville Saint-Louis boobu nag la ministre bi it jaar xool li nga xamante ni mooy stade Maître Babacar Seye. Ñu en déglu reportage yu Abdoul Aziz bi ñu baaxee génn boobu nga xamante ni Malick Gakou génn na ko foofu la ca Saint-Louis.
Bu ñu dee wax ay jumtukaayu tàggat yaram ci Ndar Géej, ñaari mbir dinay faral di delsi, lu ci mel ni ñàkk bërëb tàggatukaay wala ay bërëb Yu matandiwul. Mu mel ni kii di ministre des sports dafa daldi for nopp ci loole nga xam ne moo di mébétu ñile di yëngu ci wàll wi.
Te xam nga ne Sénégal dafa war a organiser Coupe d'Afrique 2019, ñu nekk candidat. Pour que sa candidature mën a jàll nag, da nga war a am ay stade yu taxaw, yu baax, yu rafet, yu xarañ. Loolu moo tax président nañu góorgóorlu fexe ba def lépp lu ñu mën pour que fépp fu ñu wax ci Sénégal région ñoo fay stade yoo xam ne nii boo liggéey bu ñu bëggee organiser CAN bi du am benn difficulté.
Malick Gakou daal dina xamle bëgg-bëggu nguur gi ci wàllu taxawal ay jumtukaay ak i bërëbu tàggatukaay fii ci Ndar Géej ak ci yeneeni diiwaan ci biir réew mi. Lu ci mel ni stade Médine bu ñuy tabax ci ndimbalu coopération chinoise.
Président Macky Sall dafa décider décentraliser conseil des ministres, andi ko Ndar. Xel bi lim ci jublu mooy ñu fexe ba gouvernement bi jige population yi, xam li ñu bëgg ak li ñu soxla pour que gouvernement mën ko réaliser. Loolu moo tax tey jii ñu ñëw fii xool stade Médine, mu nekk stade bu am solo ci développement sport, ci développement football ci Sénégal.
Fii ci Ndar Géej, dëkku teraanga, nekkoon fi capitalu Sénégal, ñu teewoon fi ci taxawaayu ministre des sports ngir saytu lenn ci bërëbu tàggatukaayu dëkk bi. Sayer Insa Diop, Ababacar Camara, Télévision Futurs Médias.
Sayer Insa, jërëjëf. Ñu lay xaar ci beneen reportage ci foofu ca Ndar. Ñu nag tàbbi ci Euro 2012, nu ñu ko xamee muy tàmbali foofu la ca Europe. Nu jàppit ne programme ouverture bi ñaari match la, bi njëkk ca Pologne, diggante Pologne ak Grèce. Ñu nag jox statut favori équipe bu Pologne. Bu ñu noppee ci Russie ak Tchéquie ñoom it seen wàll. Nu it jàpp ne Euro bi mu ngi tàmbali 8 fan ci weeru juin, maanaam ci ajuma ji war a jeex benn fan ci weeru juillet. Espagne moo ŋànk titre bi, maanaam ci bi ñu génnoon Espagne moo jëloon ndam li. Ñu na koy tëjee wàllu rugby, di nag taxaw ci li nga xamante ni mooy njàngaan yi jëmee ko si jàngub rugby fii ci réew mi, ci wàllu xale yi ñi nga xamante ni ñu ngi jógee ci école rugby yi. Ñu nag fas yéene ko fësal, tàggat si xale yi nag ci première édition bi ñu jagleel fête du rugby fii ci Sénégal, muy amee ci benn hôtel de la place. Ñu nag ànd déglu reportage bi nga xamante ni Abdou Aziz Ndiaye moo ñu ko baaxee, ànd si ak Mor Dieng.
Tax a jóg jox xale yi lu du yellool ci wàllu rugby, loolu nag moo tax a jóg première édition fête des rugby bi ñuy amal samedi 9 juin fële ca King Fahd Palace.
Bi defuñu ko pour mag yi, defuñu ko pour mag yi, dañ ko def pour xale yi. Dañ ko def pour que xale yi seen bopp ñëw fo, mag yi xëy na ñëw seetaan xool lan la xale yi liggéey, mais essentiellement dédié aux enfants. Nañu ñëw fo, nañu ñëw lekk, nañu ñëw am leen lu ñu naan. Bu ñu paree loolu, ñu mën a seetaan sur un grand écran final bi nga xam ne moom mooy final top 14.
Lu toll ci 50 ci ay xale toll ci 7 jàpp 15 at daañu bokk ci daje bi nga xam ni dañuy tàggat rugby ak di ko jàngale.
Ñun ci liñ ci gis moom mooy dañu am ay xale yu nga xam ne dañu nekk au niveau des différentes zones de Dakar. Pendant toute la saison ñu ngi doon jouer rugby ci seen biir quartier, doon def ay compétition ci seen biir zone. Donc fête de rugby daf ñuy permettre ñu woo xale yooyu yëpp nga xam ne xëy na ñun doon ñoon am jot pour dem di leen seeti chaque fois, woo ñooñu ñëpp ñu boole leen ci benn terrain, ñu mën a jouer noo foowandoo. Au-delà de l'aspect sportif, moom mooy jouer bi dafa am benn aspect éducation bu nga xam ni dafa am solo pour ñun. Aspect éducation bi moom mooy wan xale yi lan mooy sport, parce que sport bi ñuy gis léegi Sénégal dafa xaw a commencé jéggi dayoo, te loolu tey jii ak contre exemple bi ñuy gis ci yeneen sport yi, ñu il faut ñu gën a xeex ak suñuy xale pour que xale yooyu bañ a topp contre exemple boobu. Donc fête bi tamit day contribuer ci loolu pour que valeur yooyu nga xam ne mooy valeur rugby ñu mën ko gën a inculquer ci xale yooyu.
Ci biir manifestation boobu daañu amal ay tournoi ci diggante xale yi. Fête bi nag ñu koy tëjee ak retransmission finalu top 14 di championnat France rugby.
Jërëjëf Abdou Aziz, jërëjëf ñi doon seetaan ci wàllu tàggat yaram. Muy tëj xibaar yi ci pàcc bi, Pape Ngagne.
Jërëjëf Papis Diaw. Mbokk yi, ñu daal di dikk daal ci focus bi, muy taxaw seetlu bi. Dañ ko jagleel nag kàddu yi njiitu réew mi maître Abdoulaye Wade yëkkati, te mooy ñaareelu dajeem ak taskatu xibaar yi daanaka gannaaw bi mu ñàkkee nguur gi. Bu mujj bi nag kàddu yi tar na lool, ndax dànkaafu na nguuru ab Macky Sall ci xamel ni ay otoom bu ñu ko joxul, lii di ay élection législative du fi am. Mu mel ni nag kon jàmmarloo nar na am ci wàllu politique. Taxaw seetlu la bu Ibrahima Kane def, ñu teewlu ko laata ñuy dalal gan gi Serigne Saliou Guèye.
Gannaaw bi mu dellu seen Ndakaaru bàyyee ko fële ca France nag, maître Abdoulaye Wade yëkkati na ay kàddu yu ñagas, naqarlu doxalinu régime bu bees bi. Jëlee ko ci coowal auto présidence yi, jàpp audition yi, rawatina cour de répression de l'enrichissement illicite. Maître Wade ŋaññi ak tëkku la daal di def. Moom maître Abdoulaye Wade doon jiite nag réunion comité directeur bu Parti démocratique sénégalais. Ci kanamu mbootaay bi yëkkati na ay kàddu di xamle ne buñ ko delloowul ay otoom, dina occuper bureau de vote yi yépp ba nga xam ne élection du am Sénégal. Moom maître Abdoulaye Wade jàpp ne Macky Sall ak régime am dañ ko tooñ, jàpp ay otoom, waaye du leen seetaan. Nee na nag dina organiser ay sitting ci place de l'Obélisque, organiser tamit benn meeting place de l'Indépendance, laataa nag muy amal doxu ñaxtu jëm ca palais de la République ngir ñu doxal yoon, maanaam delloo ko ay otoom. Ci lu jëm ci convocation ñenn ci ay ñoñom fële ca DIC, moom njiital PDS mu ngi koy naqarlu di xamle ne fi ñu toll régime de liberté octroyée la ñu nekk, maanaam liberté amatul fi. Ci loi bi soxal enrichissement illicite, maanaam luubal alalu réew mi, maître Abdoulaye Wade naqarlu na ko di xamle nag ne loi boobu baaxul ndaxte dëppoowul ak chartu réew mi. Ci loolu nag nee na dinañ ko traduire ca Cour suprême ngir ñu.
Focus bi daanu na, Serigne Saliou Guèye lañ ciy dalal, nekk taskatu xibaar ci Témoin. Ñi ngi lay nuyu, monsieur Guèye.
Maa ngi lay fay, Papa Ngagne.
Waaw, jàngat bi rek dañ ko jagleel kàddu yi njiitu réew mi ni ki démb la ko wax bi mu bàyyi ko France. Ban jàngat nga ci am?
Waaw, jàngat bi ma ci gis, Papa Ngagne, d'ailleurs sax wax ji dafa xaw a bett ñu bëri ci Sénégalais yi, mais man dafa nekk loo xam ne ni bettuma, ndax wax ji dafa nuyoo woon ba pare. Soo xoolee bi nga xamante ne Abdoulaye Wade daanu na le 25 mars, pratiquement quelques jours après dafa organiser benn congrès. Congrès bi mu organiser pour maanaam dajalowaat waa këram, parce que gis na ne kër gi mi ngi doon waaj a tas. Mais ba mu leen dajalee aussi, li mu doon wax lépp ci biir daanaka wax ji artoon na, parce que boo déggee mu ne dinaa bàyyi Macky Sall mu liggéey, xam nga déjà loolu rek nga wax ko, buñ ko jàngatee ci ginnaaw mooy aussi mën naa la bañ a bàyyi aussi nga liggéey. Donc déjà wax ji nuyoo woon na foofu. Ñu dem un mois après, le 25 bii passé, muy le 25 mai, mu dajeek taskatu xibaar yi. Boobu fekk na déjà commencé woon nañu wax waxi audit yi, ba moom sax soxnaam xawoon nañ ko tuumal ci maanaam xaalis bu xaw a takku.
Ak Athéna.
Waaw, xaalis bu xaw a takku. Léegi il fallait que aussi mu génn pour mën a aaraat waa këram. Ba mu génnee, la mu doon wax aussi daanaka dal na ci ñu bëri. Même boo gisee président Macky Sall aussi wax na ne ku ko respecté la, parce que saaga ko ci campagne beeg loolu. Mais ci biir waxam aussi wax na ne ni waa Benno Siggil Sénégal doon def ba ne mën nañoo tas réew mi.
Maa leen ko dàq.
Loolu maa leen ko dàq. Donc boo gisee wax jooju dafay fekk wax ja nga xam moom la waxoon bu nekk ne dama bàyyi, dinaa ko bàyyi mu liggéey. Léegi déjà wax na loolu, mais mën naa tas réew mi, mais du ko def, du ma ko def, te du ko digal aussi ay ñooñam.
D'accord, léegi.
Léegi aussi ci biir loolu dal na ci ay nit, dal na ci Pape Diop, dal na ci ñu ku nekk, mais dañ ci teg maanaam 10 fan sax matagul 10 fan mu del soit, parce que léegi aussi comme que déjà nit ñi commencé nañ leen di leen déglu au niveau de la DIC ak au niveau de la gendarmerie, mu daal di daw dellusiwaat aussi pour aaraat encore waa këram. Léegi nag kaddu gi boo gisee dafa yokk xarañ bi, c'est-à-dire li mu doon wax daf ko gën a yokk, parce que bu njëkk da ne dama ko bàyyi mu liggéey, mën naa tas réew mi. Léegi nag nee na buñ ko delloowul ay otoom dina bloquer élection yi.
D'accord.
Loolu nag dafa doy waar ci koo xamante ne nii.
Lan moo tax mu doy waar?
Waaw, doy na waar ci koo xamante ne nii moom mooy yore woon nguur gi pendant 12 ans. Def lu nekk, c'est-à-dire pour aar réew mi, xam lan moo nekk ci réew. Ki nga xamante ne réew boo ko yoree, yow da nga war a aar réew mi, réew mi am stabilité, mu war a am développement. Nga tourné nga ñëw pour des histoires de voiture, affaire oto, nga ne bu fekkee ne oto samay oto delloo wuñ ma ko, dinaa élection du fi am. C'est-à-dire que loolu la mu doon wax ne maanaam dina déstabiliser réew mi. Léegi ci tànk yooyu Abdoulaye Wade ci la nekk.
D'accord. Léegi Souleymane, ndax amuloo gis, Serigne Saliou baal ma, ndax amuloo gis-gis ni lu ñu bari dañu jàpp ni maanaam réponse politique la indi ci ay acte politique yu gouvernement Macky Sall teg ci nangu ay otoom ci période bi nga xam ni daf koy soxla, ñu jëm ci ay échéance électorale, moom itam mu indi benn tontu boo xam ni dafay politique bu ànd xëy na ak dànkaafu, ndax mënoo koo jàngate noonu?
Waaw, c'est vrai que réponse politique la. Et encore aussi c'est une stratégie de communication la.
Parce que stratégie de communication bi mooy depuis bu mu ko commencé actuellement bi mooy troisième étape bi.
Réponse politique la, stratégique de communication, lan la mën a jur pour moom, avantage am wala inconvénient?
Non, pour moom avantage la waram la ko mën a jural. Mais léegi Mais léegi nag safaan ba boo sàggantul moom la koy jural.
Mais pour yow, lan nga jàpp ni loolu la ko mën a jural? Ah, lu tax loolu?
Safaan ba la koy jural parce que Ablaye Wade, boo xoolee pratiquement 65% de la population ñoom ñoo ko rejeté.
Loolu am na.
Diggante bi ñu defee élection présidentielle yeeg léegi.
PDS xar na lu ay yooni yoon.
Lu ci bëri am na loo xam ne dem nañ seen yoon. Mais nit ñi la nga xamante ne moom moo leen naqaroon ci Abdoulaye Wade ba ñu jëlee ko fi, loolu ba léegi dafay dañagul. Donc Abdoulaye Wade am na benn comportement boo xam ne moom la war a am pour mën a xëccaat Sénégalais ci boppam ak ci waa këram, mais plutôt que taxaw di dànkaafu, parce que Macky Sall aussi nit ñi ñoom ñoo ko élire. Te déjà am na ay actes politiques yoo xam ne mu ngi koy commencé teg, te loolu nit ñi ñoo ko soxla woon. Muy maanaam problème audit yi ak li nga xamante ne aussi li ñu doon wax ci maanaam dundu gu cher
Audit yi moom moo ko commandité woon.
Moom moo commandité woon. Mais am na audit yoo xam ne ni sax nguur gi ñoom seen audit ñoom dañuy Ñoom waaw, ñoom yooyu aussi dañ ko déclenché.
Pareegul.
Mais audit yi ñoom ñoo ko defoon 2008 ba pare dëgg ci seen tànk. Bañ ko defee 2008 ba 2012 génnewuñ ko, c'est parce que peut-être am na loo xam ne aussi moom lañ ci doon lax.
Dëgg la.
Donc ñoom li nga xamante ne ñoom ñoo waxoon pour ñu càmbar ko, loolu tey moom mooy commencé di leen topp. Mais ci li ma wax ne Abdoulaye Wade, nit ñi li leen naqaroon ci moom ba léegi dañagul. Bu fekkente nag nit ñi dañ la rejeté matagul 2 mois ba pare nga bëgg a taxaw ne réew mi aussi buñ ma joxul samay oto dinaa taal réew wala dinaa ko bloqué, loola ñi nga xamante ne dañ laa dëddu woon dañ lay gën a dëddu, parce que dinañ ne kii kat bëggul jàmmi réew mi.
Dëgg la.
Voilà.
Voilà, merci Serigne Saliou Guèye, ñi ngi lay gërëm di la sant, suñu nattango la bu nekk ci journal bi di Le Témoin. Ñi ngi lay jox daje incha Allah 20h ci L'incontournable, ci kàllaamay tubaab lay doon bu ci Yàlla andee. Kon mbokk yi, mu nekkoon seen xibaar yi ñu leen di indil, muy xibaar yi marax gi ci TFM li ci penc mi la woon. Daje incha Allah ëllëg bu ci Yàlla andee. Jërë ngeen jëf.